Bu nekk ci wetu Touba naroon a xëyee fitna bu rëy ne Ahmed Lo ak ñi muy àndal lañu tuumaal ne dañuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kaw Serigne Touba. Taxoon Xuddaamul Xaddim woote woon na wax ne dañuy dem foofee jëflante ko ak ñoom. Gendarmerie ñëw ngir sàmm kaaraange jooñi.
Démb bi ñu jotee ndigal li, li ñu bëggoon a def mooy dem jëflante ak ñoom, ndax mbir mi il faut mu leer. Dañu doon dem pour jëflante ak ñoom, ndax am na ñu jóge woon Dakar sarse ñaari car ak ñu jóge Diourbel ñëwoon nañ démb nag ci guddi. Depuis minuit ba 4 heures de matin maa ngi jot ay téléphone ci autorités yi, ñenn ci police, ñenn ci gendarmerie, ñenn ci autorités yi, ndax xam ni sëriñ bi woote wut, Sëriñ Touba woote wut violence. Waaye lii ñu gis, su fekkee bàyyi wuñ ko te kilifa yi taxawuñ ci ak autorités yi, violence dana am, ndax pas-pasu jàmbur kenn amul droit di ko laal. Ku tonne Sëñ Touba ak li mu jiite ci àdduna ak soppe yi mu am, yaakaar naa ni ko Yàlla def kum neexul war ngaa mën a maanu ci moom. Ñenn ñi nag Touba gi la ñu dëkk, xam nañ leen, xam seen i kër, xam fi ñu dëkk. Ñenn itam génn nañ Touba, yemale wuñ ko tam ci Touba képp. Képp koo xam ne def na ko Touba wax ko, danañ la attaqué, génnee la Touba. Bu dee feneen danañ la fa fekk. Mooy daal yoon wi moom dana am beneen taxawaay boo xam ne ndax lu neex waay def, bu sëriñ bi waxee kenn du la mu wax, kenn du ko jëf. Loolu moom dafiy jóg. Di wax nag ñi nga xam ne ndax dañu jaaxle ci mbir mi. Li ñu jaaxle mooy ku ñu tudd sa baay nga jóg taxaw. Kilifa yi di wane ni ay kilifa yi nguur lañ, képp kuñ ci attaqué bu subaa police ak gendarmerie fees dell jàpp kooku yóbbu ci kaso bi. Te ñun ku attaqué Sëñ Tuubaa kenn du la wax dara, kenn du la def dara. Dégg nga, dañ koy gën a siiwal sax, réseaux sociaux yi di ko gën a siiwal. Tam na ci yenn yoo xam ne sax bu duggee ci réseaux sociaux yi ñoom dañ koy filtrer lu jàll, mais day mel ne mbirum Sëñ Tuubaa moom ak njabootam luñ ci wax rek gars yi bëgg di ko contester. Léegi nag ñun ñoo jaay suñu bakkan, bëgg a dajeeg ñooñu jaay leen suñu bakkan.
Gannaaw leeral yooyu nga xam ne Serigne Modou Diop Diawbe indi na ko, moom mi nga xam ne moom lañu wax ne moo namoon a jiite opération yi, Serigne Fallou Fall Mbawor di wax ne coow li moom dafa war a dakk, ndaxte mënee su la dëkk ci dëkk bi saa su ne ngay jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci Serigne Touba.
Amatul nag luñ ciy bañ, parce que bu fekkee guerre civile lañ bëgg na guerre civile éclaté, on s'en contrebalance, ndax ñoom dañu nekk suñu kër, suñu kër lañ nekk. Touba du dëkk, kër la. Suñu soxlaa ñu génn fi, soxla wu ñu user de violence, ndigal la ñuy jógee ak baat. Bu ñu demee nag, bu ñu dee jaay doole nag, bu fekkee ñoom ñoo ñu ëpp doole, loolu danañ ko xam, mais mënatuñu leen may kenn kenn mu nekk ci dëkk bi. Te daara yi fi nekk yëpp recensé nañ leen, wala yu ci bari recensé nañ leen, te danañ ak jàkka yi fi ne yi ñuy defee ay prédication di xas Serigne Touba, di dajji Pastef murit. Bu dee xam-xam ñoo leen ko ëppale fuuf. Ahmed Lo yi ngeen di wax moo leen jiite, mag maa moo ñoo bokkoon daara di jànge ci jumaa ji, xam-xam téere yu bari maag ñoom ñoo ko bokk jàngale. Lu mu xam fii la ko xamee. Kenn génnewul fii dem réewu arab pour xam leneen lu dul xëy na lu xa ngay xam ak ay maxaari wala spécialiste aussi dara, mais du diine. Diine kenn ëppalewu ko fi xam-xam, mais li ñuy wane ñoom ak réewande la ak xamadi. Te ñun xam nañ, nañu xam ni bu fekkente ne ñoom dañu bëgg yàq li nga xam ne mooy ci lañ judd, yaru ci, gëm ko, mu jaral leen ñu feebar, ñun danañ jaral dee. Bañatuñu ci dara, lañ ci bañut, wallahi azim, bañatuñ ci dara. Wax ji moom, ñi nekk ci dëkk bi moom dana dakk, te ñi nekk ci dëkk bi danañ recensé daara yi fi ne, xool njàngale ma ñuy jàngale. Bu fekkee dëppoo wut ak njàngale majalis yi nga xam ne moom lañ daan jàngale ci jumaa ji, danañ tëj daara ya, parce que kenn du nekk ci dëkk bi, dëkkub Serigne Touba di kër, ne kenn du jànge xasida sama daara, kenn du fa tudd Serigne Touba. Bu waxee nga ne Serigne Touba day bokkaale. Man sama doom ci daara Xaadim Mbàkke la nekkoon, moom moo fi mooy c'est le précurseur, moom moo fi njëkk a indi wahhabisme. Sama doom fa la doon jàngee di muuroog lépp. Mais loolu baax la, amul problème. Mais bañ demee bay wax ba koy tere mu jàng xasida wala muy giña Serigne Touba ci dëkkub Serigne Touba bi, loolu laa leen nag du hospitalité, ñàkk fayda la. Mouridisme léegi dafa mel ne dañoo ñàkk fayda. Ñu ngi woo talibé yëpp nag, leen xam ne combat bi du combat Fallou Fall, du combat Modou Diop Diaw bi, du combat Serigne Amsa, combat toute la communauté mouride bi nga xam ni Serigne Touba ñor na ko la. Képp ku ko defete foofu murid nekk, juróomi murid nañ fa daje, la ca war moom ñu def ko ko.
Bi ñu demee Ngaabu fekk fa waa kër Serigne Ahmed Lo, Serigne Cheikhouna Faye moom mi nga xam ne moo yore kàddu daara Istikhama di wax ne ay tuuma képp lañu gàll seen kaw. Ñoom seen i yëngu-yëngu ak seen i kàddu weesuwul faratas Yàlla ak sunas Muhammad.
Tooñuñu kenn, xasuñu kenn, ŋaañiwuñu kenn. Kilifa yi nga xam ne ñoo jiite association bi di def ay waxtaan ci mbooleem goxi réew mi, bokkul ci seen méthode sax ñuy wax di tudd ay nit wala ñuy tudd ay dëkk wala ñuy tudd doxalinu kenn. Li nga xam ne mooy seen mission mooy jàngale li ñëw ci Alquran, li ñëw ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yar ca ndaw ñi, nekk ca loola, jiite ko itam di ko jëfe. Dem nañu nag ba jamono kilifa génn def déclaration Wax ay wax ne ñoom ñoo koy wax wala ñoom ñoo koy def, te loolu du seeni wax, loolu itam du seeni jëf. Kilifa googu déclaré ne lu ñu gis moom la ak ñi nga xam ne ñoom la àndal. Loolu bañ ko déggee, ñun ci association Daaru Istiqaama jël nañ ci suñu matuwaay, mooy def déclaration. Comme déclaration la woon, ñu def déclaration bu leeral suñu taxawaay ak taxawaayu kilifa yooyu ci seen jàng ak seen jàngale ak seen doxalin ci wàllu yar ak wàllu formation. Loolu bañ ko defee, ay fan yu néew lañ ci teg, ñu jot ay message yu leer nañ yoo xam ne dafa wane ne waaj nañu pour songu si kilifa yi, yenn ci kër kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy suñuy njiit nekk ci yoonu jàngale woowu, jiituñu ci diñ ci tàggat itam. Ba loolu amee nag, ñun ay sénégalais lañ yu dëkk ci réew mi, li sénégalais yëpp am ci réew mi ñu am ko fi, muy sañ fay dund, dund fi itam li nga xam ne moo ñu convaincre ci diine, nekk ci loolu, tooñuñu kenn, menacé wuñ lu keneen nekk itam, waaye li nga xam ne moom la ñu gëm ci la ñu nekk, ci loolu la ñuy jàngale, ci loolu itam la ñu ci. Réew mi nag dafa am yoon, moo tax ñu yëgal autorité yi li nga xam ne moo jóge faneen ñëw ci ñun ci ay kàddu. Alhamdulilah, boobu ba léegi autorité yi jël nañ ci taxawaay yañ ci war a def ci sécuriser jumtuwaay yi ak kër yi nga xam ne moom la ñu ciblé woon. Booba bay léegi itam ak dal mi ngi amandi, gisuñu benn menace boo xam ne jot na yegsi ci ñun, walhamdulillah. Waaye it su fekkoon autorité yi lañ ci war a taxawee taxawuñ ci itam ba ay songu di ñëw di ñu fekk ci suñu biiri kër, suñu biiri kër yi nag wax dëgg Yàlla ñoo ko yilif, te nit du seetaan bañ fekk ko ci biir këram di ko attaqué, mu croiser les bras, ay loxoom, toog ne rek nañ def ci man lu ma soob.
Serigne Abdou Salam Lo moom mi nga xam ne mooy chef de village u Kab 2 rafetlu loolu jàmm ji nga xam ne dañu ko dabu, waaye di wax ne njaw mi ngi desu xambin, ndaxte ba léegi coow li mën naa juddu saa su ne.
Fii nag jàmm rek lañ fiy woote ak salaam, ndax moom lañ xam. Cheikh Ibrahim Khalil Lo mi nga xam ne moo yor daara ji du fi gan, ci kër gi la juddoo. Kër gi moo nekkoon kër waajuram, waajuram di doomi Serigne Ibra Lo mi rek Sëñ Amsatu Lo mi nga xam ne ñoo sañ ci dëkk bi. Waajuram juddoo fi, moom mi mu juddoo fi. Donc kon Ngaabu la dëkk, dokkut ab doxandéem boo xam ne dafa jóge ci àll bi ñëw te sañc fi. Di woo ñëpp nag ci calme ak dal, parce que violence moom du jur lu dul violence, te bu xasee tàmbali xamees na fu muy tàmbali, mais fu muy yem kenn xamu ko. Donc ay responsable di ay kilifa di boroomi xam-xam, luñ mënta régler ci waxtaan, ci dialogue, foog naa violence du ko régler. Te yenn saa yi da nga dugg ci mbir xeeb ko, mais dana àgg foo xam ne su doon cassette boo mën a arriéraat doo ko defale noonu. Kon nag damay ñaan ñëpp delloo si xel yi, waxtaan ci jàmm ak salaam. Loolu dong moo fi xaj. Leneen lu mu doon nag lu ñuy tal lu nekk dañuy am jàmm ba noppi.
Weesu coow lii Sénégal lu yees peq xew fi mooy ay nit yu nga xam ne danoo nekk ci biir réew mi wala sax nu nekk bitim réew di faral di jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kaw mag ñi, mag ñoo ñi nga xam ne bi diine soxlaa ku ko xeexal ñoom ñoo wuy si woon.